Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Ci àddina moo yéeme de. Lii lañu naan deret du réer, ndax xës naa bi nga xamante ni toogoon na ko yëpp, gisul woon ay mbokkam, xamul woon ni ci situation yu mel nii ci lay gisanteeg ay mbokkam. Léegi ginnaaw bi nga xamante ni xale bi wax na yaay ji kii ma la doon wax ni seex la te ba gisoon ko moo nekk ne, ci la mère bi daal di ñëw ba ci moom ne ko jàkk rek xam ni kii seex bi nga xamante ni moom lañ doon wër ay at yu bare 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 moo nekk nii. Seex dafa siggi rek yem ci yaay ji rek, xàmmee yaay ji rek, mère bi song ko ndeysaan, daal di koy kottu. Mu doon situation yu doy waar, yu yéeme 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 yéeme, ndax loo xamante ni ñoom ñaar ñëpp kenn xaarul ci woon ni bis ni ki tey la ñuy gisee. Léegi bañ gisee noonu ndeysaan, mère bi xool ko jooy, ni ko: "Seex, ñun wër nañ la ay at, wër nañ la fu ne, daara bi nga nekkoon dem nañ fa, ñu ni la dangaa daw, wër nañ la fi nekk, def nañ ay communiqué, waaye boobu ba léegi gisuñu dara. Ndeysaan Seex, fan nga nekkoon?" Seex noppi rek. Ñu wax ak moom, enquête ko ba sonn, Seex noppi rek, daal di noppi, ndax xam na ni ci lim nekkoon du yomb pour mu ñëw wax yaayam fan la nekkoon. Léegi yaay ji ni ko: "Léegi yow lan moo la dal?" Mu ne ko: "Dañ ma jam." Mu ne ko: "Lan, kan moo la jam?" Mu ne ko: "Dañ ma agressé, dama doon génn guddi di dox noonu, jëlaat di may agressé." Mu ne ko: "Yow ci lan nga nekkoon bañ war laa agressé?" Affaire yooyu saa yi ni ko dafa amul woon fu mu nekk rek, moo tax ci mbedd yi la doon fanaan ak affaire yooyu, ci la doon kii bañ agressé ko. Léegi nag mère bi ba mu déggee loolu nag, xol bi gën a tooy, mère bi jooy fa jooy yu méttee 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 métti. Mu doon loo xamante ni lu yéemee ngi noonu. Ginnaaw loolu nag, boobu gaayam yi nga xamante ni ñooy def ko ti ñaawteef yi, muy Thiaba, Omre ak Moïse, ñoom ñu ngi woyal seeni activité. Ñoom nag jàpp nañ ne instant yi moom seen life neex na, ndax parce que ki nga xamante ni jàpp nañ ni moo leen doon yàqal, tàqalikoo nañ ak moom, sàkkal nañ ko pexe. Ñoom kon mën nañoo woy di continuer seen activité, ndax jàpp nañ ni kooku moo leen waroon mën a yoole. Te xamuñu ni moment yooyu ñi commencé waat di bëgg di tegaat seeni pexe, police mu ngi leen di commencé di wër wër gu méttee méttee métti. Waaye nag ñoom ba tey yëgaguñ ci dara. Léegi nag ci la Moïse génn, comme ni nga xamante ni moom la du doon def pour jéem a wër loo xamante ni war nañ ci mën a defaat seen liggéey yu bon yooyu nga xamante ni mooy sàcc ak yooyu. Ci lañ commencé nag di dugg ci cité yi nga xamante ni ay cité yu normal la, te nga xamante ni dafa calme, mooy cité yi nga xamante ni mën ngaa dugg ci kër def fa loola neex ba génn te kenn du comprendre, ndax parce que kenn talul kenn. Même buñ la gisee ngay nekk ci yëfu jàmbur, duñ comprendre sax, ndax ñu ci bari xàmmante wuñu, ndax sikk ñu sax nuyoonte ku bari, muy lu doy waar. Léegi bi muy dox noonu ba yem ci benn bitig, mu daal di gis ne bitig bi ki fi nekk xale la, te bitig bi melokaan bi ni mel, pour nga def fa dégâts du jafe dara, ndax ki fa nekk xale la, te nit bitig bi bindoo mën nga faa dugg def li ngay def génn ci nu mu gën a gaawee te du am benn problème, ndax ki fa nekk xale la, pour mu résister du yomb. Léegi nag ci la taxaw ci moment yooyu, mu xam ne moment yi ay moment bu normal la, mu daal di def si gaay mi, daal di leen woo. Léegi bi mu woowee Jaba ak Omre, gars yi daal di diw ñëw, mu daal di expliquer situation bi ni mel. Ñu xool noonu xam ne fii buñ duggee rek mën nañoo jaxase foofu gaaw, am fa lañ fay am te kenn du si. Léegi ci la Jaba demee ni dafay jënd saaku ceeb. Ba mu demee ni booy bi saaku ceeb am na, mu ne ko waaw, mu ne ko saaku ceeb ñaar laa ci bëggoon. Nga xam te ni saaku ceeb yi fi mu nekk pour xale bi dem ba xool ko ni ko kaay jël, Day xaw a jafe ndax xale bi doon na xale boo xam ne attanul saako ceeb, foog moom Caba ñëw yëkkatil boppam saako ceeb bi, puus ko tege ne mu soog koo mën a jël. Léegi ba Caba demee di jëli saako ceeb bi, ci la Ombre daal di wiiri nànk sëgg ci comptoir bi, fekk fa xaalis bu baree bari, daal di koy yulli rek génn daw. Léegi nag booy bi instant yooyu xamagut li xew. Léegi Caba daal di jékki-jékki gis ba mu gisee sa waay génn daw, mu daal di xool saako ceeb ba ci yàgg ni ko: "Non, man saako ceeb bi ma bëggoon sax du bii quoi, bii neexuma, xaar ma dem xool ci beneen bitig bi, xam naa ni yow amoo ko." Rek daal di génn dem yoonam. Booy bi dafa tourné rek gis ñu raxas comptoir bi ba mu set wecc rek, booy bi yuuxu jàpp bopp bi. Ci la génnee daal di xool, gisul kenn, fekk gaa yi dem nañ. Mu doon affaire bu doy waar. Léegi booy bi nag ci la woowee patron, ba patron ñëwee ñu daal di dem porter plainte contre X. Mu doonaat nag beneen recherche bu nga xamante ni gàlluwaat na ci loosu gaay yi, ndax ñoom ñooy faral di mener ay yenn opération yi ci secteur yu mel noonu. Léegi nag boobu mu ngi fekk Xës ci lalu hôpital bi, moom ak fameem nga xamante ni commencé nañoo dajaloowaat di nekk, ndax niñ nekkee noonu commencé di jàmm santeeg yooyu, donte ni sax wéeruñu ak rakam boobu. Yaay ji daal di koy présenté ñaari rakkam yi, ni ko: "Ñii say rakk lañ, ñoom nga bàyyi woon ñu nekkoon ay xale yu ndaw a ndaw, moo tax xam naa pour nga xàmmee leen sax du yomb." Dinaa rakk ji ni moom, man moom ba mu ko gisee rek dama koo xàmmee quoi, man moom dama ko xool rek sama yaram bi daal di taw. Léegi nag ci niñ toogee noonu di waxtaan, retrouvé waat seen famille, ñuy toog di waxtaan. Mère bi ni ko: "Sa rakk jee de moo feebaroon, moom laa indi woon fii, te feebaram bi moom dafa xaw a doy waar lool. Te yow moom xam naa ni moom bu génnee rek moom dañuy jubali kër gi direct, su ko defee ñu daal di continuer nekk foofu." Léegi ba loolu amee nag, ñi toog di waxtaan. Léegi niñ toogee noonu di waxtaan rek, xale bu jigéen bi nga xamante ni moo indi woon Xës ci hôpital bi daal di ñëw doon xool si Xës nu mu def. Léegi ba xale bu jigéen bi ñëwee, ndeysaan, daal di leen fekk noonu ñuy toogee affaire yooyu, mu ñëw rek ni ko: "Xanaa ñi ñooy sa famille?" Mu ne ko: "Waaw." Ndeysaan ci la Xës waxee yaay ji ni ko: "Kii kat moo ma fekkoon fi ñu ma agressé woon, moo ma dimbali indi ma ci hôpital bi nii ba ma mën a faju, te moo ma jëloon en charge, moo fi indi woon xaalis ba ñu commencé woon di ma faj, donte ni sax affaire yi moom desoon na li ñu waroon a fay." Yaay ji ni ko: "Non, lépp ginnaaw ko complété, lépp ginnaaw ko fay." Daal di kontaan ci xale bu jigéen bi nag, sant ko bu baax a baax ndax lim ko defal noonu, sauvé doom ji, ndax bu ko fa bàyyi woon rek mën naa ñàkk bakkanam. Léegi mère bi ci la jëlanteeg numéro xale bu jigéen bi, ni ko: "Yow kat ku baax nga, war naa xamanteeg yow, ndax lii nga ma defal moom rëy na lool, te moom bu la neexoon mu bañ la cee fekk, ndax ci fi nga ko fekk doyoon na waar lool." Léegi nag ci lañu waxante noonu, fasante kóllëre moom ak xale bu jigéen boobu. Ndeysaan mu doon xale bu jigéen bu baax boo xamante ni taxawu woon na ko ci moment yi méttee woon. Ci noonu nag ci lañ tàggatoo daal di dem. Waaye nag li gën a doy waar, ba loolu weesoo, ndeke Xës jour bi nga xamante ni indi woon na ko ci hôpital bi ak coonaam, ndeke médecin bi moom dafa déclaré woon police ni am na kuñ fi jot koo xamante ni dañ ko agressé, te amuñu benn nouvelle bi wane ni gis nañ ay mbokkam wala dara. Léegi fi ñuy toogee noonu di wax rek, police daal di ñëw pour def si enquête am. Segam sa waay léegi tane na ba mën na waxtaan ak ñëpp. Ba mu ñëwee rek, yaay ji daal di tiit nag, xamal nu mu war a def. Léegi police ba ñëwee ni non, ñoom dañuy def enquête, ndax sa waay ci anam yi ñu ko agressé ak temps yi ñu nekk moom, agression bi dafa xaw a doy waar lool, te foog ñu enquête ko moom nan lañ ko agressé ak lan la doon def foofu ak nu action yi demee daal, pour ñu mën ci sukkandiku pour def suñu continuer suñuy enquête. Nañ ci lañ taxawee laaj ko ni ko: "Yow fan nga doon dem?" Sa waay ni moom da doon doxantu noonu rek.
Ne ko fan lañ la fekk, mu wax lien bi yëpp. Ñu ne ko est-ce que kuy doxantu war na mën a jaar foofu nga xam ne nii dafa bizarre? Yow lan nga doon dox ci côté yooyu? Mais sa waay biñ ko laajee daal, posé ko ay question daal, question yi doyul ñi nga xamante ni ñoo ko doon laaj. Léegi nag ba loolu amee nag, affaire bi nag doon lu yéeme, ndax parce que ñoom nii ñu ko gisee, affaire bi jaaxal na leen, ndax parce que sa waay waxul dara loo xamante ni convaincre na leen. Kon nag ñu doon koo xam ne dañ ko soupçonné ci gaay yooyu. Léegi nag ci la police nee nag léegi foog ñu am kuñ ko bàyyeel mu koy surveiller, ndax si kam ñoom wóoluwuñ ko, foog ñu bàyyi fa benn garde mu koy surveiller ba keroog muy tanee, ndax bu tanee rek mën nañ ko jël yóbbu ko kaso, ndax parce que nii mu tontu doyu leen te waxul dara lu leer. Kon nag foog ñu bàyyi ko benn garde mu daal di koy surveiller pour ñu mën a xam kii nu muy mujjee, ndax buñ ko fi bàyyee mën na daw wala ñu rawale ko. Ci àddina gis nga lim dëj ci ay coono yëpp, waaye taxul mu mën a mucc ci lii mu nekk. Bu ngeen bëggee xam nag nan lay mujjee ak police, topp leen partie 7 bi, incha Allah.
Bul fàttee abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.